Sunu gan Bigué Ba Mbodj, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa jiite association sage femme yu Sénégal. Tey la àddina yëpp jagleel bés bi seen liggéey beeg yéen ci boppam di sage femme yi àddina bi. Mu am nag ren ci waxtu woo xam ni àddina googo dafa jànkonteel ak jafe-jafe ci jàngoro jeneen ju naan coronavirus. Moo tax ñu bëgg a laaj njëkk ba xam yéen am ngeen wàll ak lu ngeen di def ci xeex bi réew yi di xeex jàngoro ji di Covid 19 fii ci Sénégal, lu ci seen tànk ku loxo.
Ah, jërëjëf, di leen gërëm d'abord ci invitation bi, di remercier également UNFPA ak direction de la santé de la mère et de l'enfant bu ministère de la santé bi ñu jàppale ba li mën a sotti. Di wax ni comme ni nga ko waxee, at mu ne dañuy jagleel le 5 mai sage-femme yi ci àdduna bi yëpp. Et dolli si sax ren ji Organisation mondiale de la santé dafa wax ni at bi mooy année internationale sage-femme yi ak infirmier yi. Donc muy lu nga xamee ni dañ ko commencé woon di ci gën a di sóobu, di ci liggéey, di ci wane nan la taxawaayu sage-femme. Yàlla def nag ren ji am loo nga xamee ni dafa xew, muy mbas mi nga xam ni moo wër àdduna bi yëpp. Donc sage-femme yi di ci am taxawaay, ndax lépp mën nañ koo fomm, lépp mën nañ koo tëj ba mu des maternité ak matu. Ndax bu mat jotee, nit ki moom, quel que soit lu ko mën a jal, moo xam am na feebaru mbas mi, moo xam amoo ko, moo xam mën nañ ko mën na ko nekk na ci confinement wala quarantaine wala nekk ko, bu ko mat yëkkatee rek, sage-femme dafa war a taxaw mën ko jàppale. Ndax li tax ñuy wax sage-femme mooy fexe ba nga xamee ni danañu doon ndey dikki jigéen ñi ba wàññi ndeyte ndey yi ak doom yi diggante ëmb bi, wasin bi ba si 40 guddi.
Mbooloo mi nga xam ni jàngoro ji dal na leen ci Sénégal, ndax am na ay soxna yu tolloon diggante am déet? Xëy bu amee itam, ci ñaata la tolloon wala la toll?
Waaw, lim bi mënuñu ko wax parce que officiellement amuñu lim bi, mais xam nañu ni ci biir li ñu tuddee centre de traitement yi, maanaam fi nga xamee ni dañ fay denc di fa faj ñi nga xamee ni ñoom ñoo am feebar bi, am nañu information que am na ay jigéenu wérul yu ca nekk ak ay jigéen yu nga xamee ni dañu yore ay doom yu ndaw. Donc buñ ko jàngatee ci mbirum ñaata nit ñoo am mbas mi te di faju, gis nañ ni jigéen ñi dañ cee bëri torop, macha Allah. En plus de jigéen ñi, ñi nga xamee ni seeni at dafa toll ci diggante 25 at jëm 40 at dañ cee bëri. Te waxtu woowu wala ci diir boobu la saa la jigéen ñi di gën a toll ci ëmb ak imbi. Ba nga xamee ni régulièrement ci sunu biir maternité yi ñu ngi jot ay ñu nga xamee ni am nañu doomu jàngoro bi, waaye du tere ni bu mat jotee liñ leen war a defal ci toppatoo, liñ leen war a defal ci taxawu, sage-femme yaa ngi taxaw ci biir Sénégal bi yëpp ak ci biir àdduna bi pour mën a gën a doon soldaar yi nu doon pour ndeete ndey ak doom bañ a bëri ci réew.
Mais justement, li nga wax noonu day wane ne yéen tamit da ngeen di exposé, ndax ku nekk ngeen di gisee, te loolu yëpp mu ne nii ni ay jafe-jafe ñu wàllu jàngoro ji. Ci wàllu woowu, yan matuwaay ngeen ciy jël?
Waaw, jërëjëf, parce que exposition bi, maanaam risque bi sage-femme yi di jël dafa bëri, ba tax na depuis bi mbas mi commencé ñu ngi alerté, ñu ngi ciy wax, parce que dañoo yaakaaroon ni peut-être que mbirum coronavirus bi sax laalul mbirum maternité. Ba nga xamee ni sage-femme yi jafe-jafe bi ñu ci am moom mooy déjà bi mbas mi amee bokkunu ci ñi nga xamee ni ñooy cible bi ñu doon jël former leen, jox leen ay moyens de protection, maanaam masque yi, maanaam gel yi, maanaam saabu yi ak eau de javel yi. Ba nga xamee ni yooyu yëpp bu daan ñëw dañ koy jëmale ci ñi nga xamee ni ñoo bokk liggéey bi, parce que dañoo yaakaaroon ni xëy na sage-femme du ko soxla. Ba nga xamee ni temps yi yëpp ragaloon nañu sax, parce que dañ ci am ay sage-femme yi nga xam ne def nañu accouchement koo xam ni ak toppatoo bébé yi, ba nga koo xam ni dafa résultat bi génnee ñoo xam ne am na doomu jàngoro bi, fekk sage-femme yi weesu nañu woon toppatoo boobu ba pare. Donc loolu muy exposition risque bu nga xamee ni ñun sage-femme yëpp dañ koy jànkonteel. Ba tax na jafe-jafe yi ñu gën a am, comme ni ma ko waxee woon, mooy masque yi.
Nan moo tax ñu ngi ñaan di wax ni na sunu autorité sanitaire yi, moo xam ministère de la santé la, moo xam région médicale yi, moo xam district sanitaire yi, nanu gëstu sage-femme yi, nanu xam ne sage-femme yi ci mbir mi lañu bokk, parce que coronavirus, comme niñ ko gisee, bàyyiwul kenn, xeebul kenn.
Ci lëkkaloo bi ngeen lëkkaloo ak waa UNFPA, di bànqaasu mbootaayu xeet gi ñu dénk askan yi ci àddina, yéen a ngi koy wax bu baax ne faaw ñu sàmm sage-femme yi, ndax ñoom it ñu mën a sàmm jigéen ñeek liir yi juddu ci maternité yi. Bu ñu xaymaa tey justement wér-gu-yaramu yaay yi ak doom yi yi ñuy jur ci maternité yi ci Sénégal ak liñ ci doon jàmbat at yi yëpp, ndax am naw tan?
Waaw, amoon na tan bu baax, amoon na tan bu baax, parce que bu ñuy wax naan taux de mortalité maternelle, dañ ko daan xayma ci at yële ca ginnaaw ci 100,000 wasin yu nekk yoo xam ne ay xale yu juddu yu indi bakkan, 520 jigéen daan nañ ci dee. Waaye nag jéego yiñ ci def, ministère de la santé ànd ko partenaires yi, ànd ko sage-femme yi ak yeneen yi nga xam ne ñooy liggéey ci mbir mi, fexe nañu ba tey ci Sénégal taux de mortalité maternelle boobu ñuy wax mi ngi toll si 236. Pour wane nag ni fa nu jógee, fa nu nekkoon ak fi nu nekk tey, gis nañ ci tan bu baax.
Ba tey bari na, ba tey bari na.
Ba tey bari na nag, ba tey bari na, parce que bu doon suñu sago kenn du dee. Li ñuy wax naan la femme va rester en vie en donnant la vie, maanaam jigéen bi dafay mucc, indi doom buy dund, waaye moom it dana fa mën a nekk ba mën a toppatoo.
Li ñu jaaxal, Sénégal ak Afrique rek ngay dégg jigéen juy wasin di ñàkk bakkanam. Daanaka boo demee ci yeneen réew yi loolu amu fa, yeneen tund yi ci àddina.
Waaw, loolu tamit xam nga li ko indi moom mooy déjà le problème moom mooy population bi. Déjà il faut que ñoom ñu xam ni dañu war boo ëmbee nga mën a dem kër docteur, parce que gis nañ ni ñu bëri su jigéen ñi dañu gis ni ci mbirum koom jigéen dafa non seulement amul moyen, mais également ci mbirum baat, maanaam décision bi muy am ci biir këram pour mën a xam ni man kat su ma wannee lor damaa war a dem kër docteur, su ma mat waree mat damay war a dem kër docteur, ñoom amuñu ko.
Mooy
Ba tax na li ko gën a indi fii moom mooy nàcc-nàcc bi. Li ko gën a indi fii moom mooy jigéen ñi am xorom, nga xam ne dañuy crise bu ñuy.
Waaye léeg-léeg itam bërëbu fajukaay yi da leen di sori lool, duñ ci mën a jotee itam niñ ci war a jotee.
Jërëjëf, parce que dañuy wax ni li indi mortalité maternelle, ndeete ndey ak doom, dañu ni dafa aju ci ñetti tardé, mooy trois retards yi. Mooy retard bu njëkk bi mooy bi ma la waxoon léegi, bi nga xamee ni ñoom pour ñu ñël jël décision wu dem ci biir structure yi, dem ci biir waa fajukaay yi, jigéen amul baat bu nga xamee ni dina ko war a, wala amul koppar yu koy tax mu mën a ni bërëb rek jóg dem. Jafe-jafe aussi dina ko am pour yegg ci kër docteur yi, parce que yoon bi des fois dina naqari, paas bu ko yóbbu du ko am, wala oto wala nangam, parce que jigéen ñi ci kaw gi des fois saret ngay takk, des fois ñi ci vélo lan leen di teg, nga xam ne pour ñu mën a dem kër docteur dafay jafe. Loolu mooy ñaareelu tardement bi. Ñetteelu tardement bi moom mooy waa kër docteur yi nga xam ne amul jumtukaay yu mat, amul sage-femme yu mat. Ba tax na fu nu toll dañuy wax ni ñun li ñu bëgg moom mooy na gouvernement du Sénégal jàppale ñu di recruter sage-femme yu bari, parce que ñëpp gis nañ ni gëstu bi wane na ni bu fekkee ni sage-femme mi ngi ci bërëb di mën a ànd ak jigéen ñi ci biir ëmb yi, ci wasin bi, ci ñeent fukki yi, li nga xam ne dafa am ci dëkku nasaraan yi dinañ ko am bu soobee Yàlla ci biir réew yi.
Sage-femme yi ci réew mi ñaata ngeen, ak ci xayma ñaata ngeen yaakaaroon ne moo doon doy ngir nu mën a taxaw jigéen ñi?
Waaw, sage-femme yi ci réew mi, buñ ko xaymaa ñun ci li nu ministère de la santé joxoon temps yële, ñu ngi toll woon ci 1000 yu nga xamee ni yu tegal 450 yoo xam ne ñu ngi woon ci biir structure yi ñoo xam ne nguur gi mi ngi leen di fay, moo xam daf leen recruter ñuy fonctionnaire, moo xam dañu nekk ay contractuel, maanaam ñu nga xam ne dañuy liggéey bu weer deewee ñu am lu ñu leen di jox. Waaye li nga xam ne ñun suñu association, ñi nga xam ne lim bi ñu amagum ci biir sage-femme ci Sénégal, ñu ngi toll ci 3000 sage-femme yi nga xamee ne ñu ngi fii ci biir Sénégal.
Mais ci biir 3000 yooyu daf ci am ay tout ay gune sage-femme yoo xam ne dañu leen tàggat, ñi génn am seen ay diplôme depuis 11 at ci ren, te kenn recruté wu leen. Waaye teewul boo demee ci biir kër docteur yi, ñoom ñoo fa nekk di faj. Te dañu waxoon ni pour que faj mucc ayib, pour que deete ndey ak doom wàññeeku, normalement benn sage-femme mi ngi war a mën a toppatoo 300 jigéen. Mais jamono yi ñu toll, benn sage-femme mi ngi toppatoo 1500 sage jigéen jàpp ci 2000 jigéen.
Loolu bëri na.
Donc nga gis jafe-jafe boobu muy nekk, muy naka liggéey bi di tare, naka nit ki di ñëwee am soxlaam wala métitam, doo ko gaaw a mën a gis parce que rang bi bëri na, ndax malade yi bëri na, te ki ko war a toppatoo kenn la wala néew na ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jël foofu pour ñu mën leen toppatoo. Donc yooyu moom mooy mën a indi gàllankoor ci biir liggéeyu sage-femme, ba nga xamee ni bu doon suñu sago, at mu ne ñu mën a ñu jëlal gën ngaa néew 200 sage-femme yi nga xam ne dinañ leen mën a tasaare ci biir réew mi, ba nga xamee ni li OMS wax ni moom lim boobu dafa war a am ci sage-femme ci réew mu nga xam ne am na nombre jigéen yi toll ci ëmb ak wasin, ba nga bu ko defee yaakaar nañ ni bu ci moyens yi àndee, yooyu yëpp dinañ mën a fexe ba nga xamee ni.
Am na leneen loo xam ne tam gàllankoor la jóge ci yéen ñii, ndax gis nañ ni sage-femme yi matuñ ci réew mi, waaye da ngay gis ay gone, ay xale yu jigéen yu génn bees am diplôme sage-femme, duñ nangoo affectation ci dëkk yu sore yi, dañ koy bañ. Loolu itam gàllankoor la ci yëf yi.
Loolu moom dañ ko doon wax, waaye fi nu toll nii, bu ministère de la santé temps yële amoon na daaw ci waxtu wi ñu doon def xayma, gis nañ ni ci biir àll bi, bu ñu xoolee xayma sage-femme yi nekk ci Sénégal gi yëpp, li ci ëpp ñu ngi ci àll bi. Te ñi nekk ci àll bi ñëpp ay ndaw lañu, ñoo ci gën a bare, ndax mag ñi nga xamee ni nekk nañ fa bu yàgg, def fa ay 20 at, ay 30 at, ñoom ñu ci bëri ñu ngi à la retraite, parce que am na si ñu nga xamee ni ba nu génnee ba léegi, ñi 1985, ñi 1982, région ba nu nekkoon di fa liggéey ba tey fa la nu toog, bougé woon. Mais boo demee tey diggante Matam ba Ziguinchor, nga dem diggante Kolda, Kédougou, jàpp Tamba, jàpp Bakel, Kaffrine, fépp foo dem tey ay xale yu tuuti nga fay fekk yoo xamee ni ñu ci bëri, li gën a bëri ci seen année d'expérience mooy 10 ans la jëm suuf. Am na ñoo xamee ni ñu ngi soogay génn, ñu ngi ci santé biir Dakar gii. Maternité yu bëri tey jii boo fa demee, rawatina si maternité Dantec bi nga xam ne Yàlla def nañu ci la ay xale ñoo
Ñoom lànk lànk googu ñuy lànk àll bi sax, xëy na léeg-léeg ñoo yey, ndax fu ñu dëkk sax duñ ko am buñ demee.
Dama ni la lànkatunu, parce que xale yi fi ñu toll nii, ñoom ñëpp ñu ngi ci àll bi, ñu ngi ci àll bi di liggéey, liggéey ci condition yu metti. Am na si ñu nga xam ne dinañ toog ay weer duñu kenn duñu jot seen payoor. Am na ñu nga xamee ni la ñuy jot, comité de santé ba wala nu ñuy waxee comité CDS yi, ñoom ñoo leen di fay. Ci 10,000 lay toll, wala bu bëree ba bëri 10,500, ci ki nga xam ne jàng na ba am bagam, def 3 at, def formation, nekk ci àll bi. Suñu demee ci àll bi, duñu am fu ñu dëkk, ndax des fois ci biir dispensaire ba la ñuy jël benn salle di fa mën a dëkk. Douche bu ñu mën a sangoo, fu ñu mën a suturloo sax duñ ko am. Dañuy xaar des fois ba guddi bi ci biir lëndëm bi ñu mën ci def. Nekk fu nga xamee ne amuñu courant. Sage-femme yu bëri bu ñuy def accouchement ci biir àll bi, seen portable la ñuy jël, taal torche yi, takk ko ci seen bopp pour mën a def accouchement yi. Donc nga xool condition yu métti yooyu ñu nekkee ba pare nag, ak xoqatal ak métital yu bëri yu nga xamee ni ñu nga fay nekk, parce que daaw année la bu nga xamee ni dafa métti ci sage-femme yi, ndaxte sage-femme yi dóor nañ leen, agressé nañ leen ci seen bërëbu liggéeyukaay, di xëy di dem liggéey, ñu taseeg ay kankurang. Ñeneen ñi fa nu nekk di liggéey, njiit ga nu nekkal, parce que ñoom ay jigéen lañu, ay xaleel lañu yu toll ci ay ndaw lañu. Ñenn ñi ñu ngi am borom kër, seen sëy ya ngi tas. Ñenn ñi xamuñu seeni doom, ay tante lañ leen di wooye, parce que seeni doom xàmmeewul leen, ndax xale yi bi ñu gimmee, comme ñoom ñu ngi ci àll bi te danoo bëgg liggéey, danoo mujj jël ci réewu taax bi yóbbu fa seen doom, bàyyi ko ak seen i waajur pour ñoom ñu mën a continuer seen liggéey. Donc muy jafe-jafe bu nga xam ne dafa métti. Ci gën a tar nag moom mooy période mbas mi nga xamee ni, comme ni ñu ko waxee, jigéen ñi wéru yi dañ leen di wax nañu continuer di dem maternité. Sage-femme yaa ngi taxaw temm di leen jàppale sans moyen, amuñu masque, amuñu benn moyen de protection. Te pourtant foo dem tey jii ci Sénégal, Loolu moom défi la bu nga xamee ni taxaw nañu pour que ñëpp mu leer bopp àdduna bi yëpp, waa Sénégal yëpp. Te tey jii fépp foo dem ci Sénégal, lu gox sore sore sore, ay sage-femme nga fa nekk, fekk ay sage-femme yu ndaw ñoo fa nekk.
Yaa ngi wax sànq ci situation ren bi jëm ci wàllu mbas mi di coronavirus. Xam nañ ne dafa ànd ak couvre-feu, maanaam à partir de 8 heures maytu nit mu génn, matt du xaar. Jigéen ñu bëri dañuy am jafe-jafe ngir mën a dem ci bërëb yi bu ñu leen mattu dalee. Ci wàllu woowu, est-ce que du indi ay loraange ci ñi nga xam te ne ñooy jigéen wérul?
Loraange bu metti la, ba tax na ñun ñu ngi ci doon wax, parce que liñ ci bëgg mooy surtout que ñu sage-femme yi ñu ci bëri, comme ni ma leen ko waxee, kenn recruté wu leen. Donc ñun dañu defarlu woon ay carte de membre association des sages-femmes, jox leen ko ak seen i photo, wane ni sage-femme lañu, te ñoom ñoo nekk ci biir structure yi di fi liggéey fii ci biir Dakar ak feneen. Mais pour ñoom ñu xëy dem liggéey wala ñu mën a gont dem liggéey sax, dañuy am jafe-jafe, parce que kenn du nangu ni carte yooyu, ndax amuñu carte professionnelle, ndax kenn recruté wu leen. Beneen mbir bi moom mooy ñun sage-femme yi ñu ngi préparé wu sax di wax ni naka la ñuy mën a lëkkaloo ak maire yi, nan la ñuy mën a lëkkaloo ak district sanitaire yi, def li nga xam ne dañ koy tudde allo sage-femme, nga xam ne numéro yoo nga xam ne dañ koy teg pour que bu nit matoo ñu war ko mën a jàppale. Te mais loolu nag, pour mu mën a jàppandi, il faut que maire yi, ni ma ko waxee woon, ñu wut ay oto, wut ay chauffeur, subventionné leen, di leen fay, ñu jël numéro yooyu jox ko chef de quartier yi, jox ko délégué de quartier yi, jox ko bàjjenu gox yi, ni kat jigéen bi nekk ci gox bi xam na ni yan kër la fa jigéen wérul nekk, ñu jox leen numéro boobu, ni leen bu leen mat yeewee, ngeen jël oto, woote numéro bi, ñu jël si leen. Mais oto yooyu, seeni borom dañu laaj ñu defar leen këyit pour wane ni ñoom dañ leen tànn pour ñu jàppale jigéen ñi dem matu ji. Également dañu war a def fexe ba nga xamee ni suñu demee ci biir structure yi, suñuy dellu siwaat, ñun ñu defar leen tampon bu wane ni kii kat dafa ñëwoon indi ci jigéen. Bu weesoo loolu, ñu ni district sanitaire yi, maanaam kër docteur yi, dañu war a mën a dajale également seeni doole ci mbirum ambulance, positionné ko foo xamee ni tey jii tamit ku soxla, bu nu nee am na kuy matu tey, ambulance mën a gën a daw dem war a mën a jëli leen bu fekkee ni kooku dafa am jafe-jafe yoo xam ne mënuñu ko dugal.
Jigéen wéru li ñuy évacuer ci ay clando moom yéeme na. Dañuy jeexal ci 10 seconde rek, Bigué Ba Mbodj, ci diggante sage-femme yeeg jigéen ñi Sénégal nag dafa xaw a xajam ci bu ñu déggee jigéen ñi di waxtaan, naan ñàkk kersa geek ñoom seen loola. Est-ce que du ñu xool nuñ koy saafara ci formation beeg stage yi ngeen di defal xale yu jigéen yeeg ñoom seen, ndax mu changé?
Loolu kenn mësu say jóg ci formation bi, parce que formation bi daf ci am module bu nga xam ne toujours dañuy jàngal nit ñi. Te li ñuy faral di wax moom mooy jamono jii, nee naa leen ñun mën nañu di défi bi ñuy wax tamit, di xool, di dem ci biir maternité yi, di gëstu, di xool ni ah xëy na buñ ko doon wax bu njëkk tamit, tey jii dinañ gis ni am na amélioration, maanaam dina rare wala exceptionnellement ngay dégg ñu ni wax nañu wax wala ñàkk nañ kersa, parce que suñuy ñooñ dañ leen a tàggat. Chaque jour dañ leen wax ak ñoom, moo xam réseaux sociaux yi ñuy utiliser, moo xam téléphone, moo xam rencontre yi ñuy am, pour wax leen ni leen ñun depuis 2-3 ans dañu engagé wu, ñun ñooy ndey dikkee femmes yi, ñun ñooy seen partenaire.
Jërëjëf, leer na.
Ñun ñoo fi toog pour jàppale leen ci seen ay droit. Kon lépp lu leen di naqari, duñ ko dégg bu soobee Yàlla ci sage-femme.
Bigué Ba Mbodj, jërëjëf, yaa jiite association sage femme yu Sénégal. Tey la àdduna bi di màggal seen liggéey ak seen taxawaay, di journée internationale de la sage femme. Yendoog jàmm.